Tiis Cheikh Ousmane Touré, ginnaaw làmb démb ji ci la xewee, xam naa ni jot nga ci agression boobu nga xamante ni jot naa am ba am ko ci ñàkk bakkanam, te pourtant moom jotewu ci làmb ak dara. Da doon dox ay activité am, loolu fekk ko ci. Làmb ba tey ak ay agression, làmb ak gàllankoor yu muy indil ñi nga xamante ni xëy na seen yoon newu ca. Noonu lañ koy bàyyee ba kañ?
Pa Ousmane, man làmb ji dama bokk ci ñi gëm ne dañ ko war a aj.
Aj.
Waaw, làmb amul njëriñ ci réew mi. Soo ko waxee nag, seen pitbull yi danañ génn di ŋawti ŋawti, ku nekk di wax. Waaye man je m'en fous. Man moom dëgg moom, ku muy mënti metti it, man danaa la ko toxoñ. Làmb du facteur de développement, facteur d'insécurité la ci réew mi. Mënuñu bu benn groupe nit di bëre, Dakar waa yëpp taxaw seen activité, population yi dëkk autour ci alentour arène bi yëpp duñ dem duñ dikk, seen activité économique taxaw, boutique yi tëj, borom oto yi toj la ci, borom kër yi toj la ci, nit ñi yàqu la ci. Pour groupe nit yooyu di sëgg bëre, ñu fay leen seen million, ñoom ak ñi ciy jëriñu, est-ce que war naa tax ñu impacter population boobu lépp? La réponse est non.
Ba bakkan sax di ci rot. Loolu Garaaw.
Waaw. Bakkan di ci ñàkk, loolu amul lenn lu ko mën a justifier. Te benn musoo gis jéye yi am nga dégg mbër bi doon bëre génn naqarlu ko. Jéye bi am na ñaari mbër yi doon bëre, gis nga ko ci génn wax? Déedéet. Te noonu la mës a demee. Mës nga gis promoteur wala kenn ku ci génn ñaawlu wala def appel wala def déclaration wala woote les fair play la? Doo ko dégg. Des milliers de licences, 10 nit a ciy tedd. Loolu bëgg impacter économie réew mi, bëgg impacter dëkkuwaayu environnement yi nekk ci zone boobu. Làmb du facteur de développement, facteur d'insécurité la. Nañ ko wax te dund. Man damaa gëm ne ministre de l'Intérieur dafa war a jël arrêté ak làmb ji ajandi ko gum ba ñu waxtaan, ba sensibiliser leen, ba tegal leen ay charte ci open press, ci uuru sëgg, ci lépp, ba ñu d'accord, ñu door a tëjiwaat làmb ji. Man lii laa gëm.
Lu mooy loolu day wéy.
Lu may loolu lii rek a wéy: bëre, ñibbi, agressé, toj, rey. Loolu dafa mën a wéy ci république, ci état de droit, ci 10 nit yu ci am
Et pourtant Cheikh Ousmane, di nga gis foo jaar tamit takk der yaa yi ñu wàccee leen, mobiliser leen pour ñu assurer la sécurité. Lan
Looloo dul yoon. Bu ay nit di bëre, mu mel ni jamono yi Sonko di dem defeere convocation. Loolu du yoon. Sport bu mun a juree noonu violence, nañ ko aj. Amul njëriñ, 10 nit a ciy tedd. Làmb mbër bi la, sëriñ bi, promoteur bi, télé bi. Waaye nañ ñoo sarax ngir Yàlla.
Ah, bëri na ay ndaw yu ko jublu de.
Yow làmb ji fi mu toll nii buy bëre, yow xalaatoo dem côté bi stade bi nekk. Même boo fa amoon activité économique. Yow loolu yoon la.
Jamono yi.
Yow loolu yoon la. Du yoon. Làmb facteur d'insécurité la laax. Dama ne nañ ko aj ba defaraat làmb ji.
Ak lu mu mën a jël ci conséquence.
Waaw.
Wax ne xëy la. Jamono ji xëy jafe na.
Dañuy aj lu ko gën a rëy. Làmb ji li muy yàq ëpp li muy defar. Ñi dëkk zone boobu ñoom, bu dimanche jotee seen léppay taxaw. Xalaatal ko amoon malade bëggoon ko évacuer. Yow ñii nañ ñu sarax làmb ji, nañ ko aj ba defaraat làmb ji.
Ndax dina yomb ci autorité yi ñu jël décision bu
Man maa ko Waaw, gëm rek dóor na. Gis nga autorité nag moom, réew moom li ma gis nii muy raam, buñ amul rigueur ak fermeté, réew mi duñ ko defar. Te bu waxtaan bi soree dinaa la wax li tax man la réew mi buñ amul fermeté duñ ko defar.
Oui, wax nga ni tamit Oui, Barki démb Ndiaye waxul nga ni tamit ba ci wàllu justice.
Y a trop d'indiscipline dans ce pays.